أعوذ بالله سميع العليم من الإنس والجن وشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين والحبيب رب العالمين، وببركة زال دعوتي سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع الهدى بهدية إلى يوم تناتي. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesal sunu cofeel ci Sayyidina Muhammad alayhi salaam, ñaan Yàlla sunu cofeel ci moom, Yàlla na Yàlla nangu ko, sunu cofeel ci moom, Yàlla na Yàlla yaatal ko, sunu cofeel ci moom, Yàlla na Yàlla wéral ko, sunu cofeel ci moom, Yàlla bu mu am benn def-defle, bi jaahi Taaha alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, mu mel ni sunu waxtaan bi passé fii ci Kër Ndanane TV, tabarakallahu, di jaajëfal mboolem cher internet yi seetaan seen émission bi Taxawu Diine Ji ak seen soppe, seen xarit Mohamed Dabakh Cissokho. Tabarakallahu, aljuma bi passé waxoon ñu nag yéen ci waxtaan ne leen daañu ko àggale ndax temps bi mayuñu ko woon, te moo di lan? Waxtaanee xàqi dëkkandoo. Mbokk yi, waxoon nañ seen émission bi passé, waxoon leen ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam waxoon na ne du gëm, du gëm, du gëm. Ñu ne ko: yaa Muhammad, sa ñett yooyu du dugg aljana, wala wallahi laa yuhminu, wallahi laa yuhminu, wallahi laa yuhminu. Wax na ko ba mu ñetti yoon. Saxaabi yi laajoon ko: yaa Muhammad alayhi salaam, yow nga giñ ci yow lu raara la ñu gis ko ci yow nga def ko. Waaw, kon sa giñ bi nga giñ ñetti yoon ya, waaw, ana lu ko waral? Mu ne képp kuy lor dëkkandoom, kookee gëmul Yàlla. Mbokk yi, wax ma la sax lor dëkkandoom, waaye jamono ji li fi xew ci dëkk bi, sunu réew mi, sunu gox bi di Sénégal ak li ko wër, ah mbokk yi, jar naa tiit de. Ku tiitul war ngaa tiit de. Ah mbokk yi, war nañoo soppi jikko yi de. Wax naa leen bu yàggul ni leen jamonoy coronavirus, waxoon naa leen coronavirus bi yàgg-yàgg dafay dem, waaye am na yu gën a yées coronavirus yoo xam ni dafay dund ak ñun ba yowmal qiyaam mu tàbbal ñu jahannama. Te mooy lan? Mooy coxor. Waaw, wax naa leen virus soxor am na, ah virus iñaan am na, ah yooya virusu rambaaj am na, virusu ñàkk wax dëgg am na. Yooyu ay virus la yuy nekk yi dund ci yow. Te yonent Muhammad alayhi salaam waxoon na ci xadis ni ñetti ngi nii, kum nekk ci yow kookee naafiq nga, amul laam-laame. Ñett yi kum nekk ci yow, amul laam-laame, amul wax kaayam ba dem te ñëw, que ni kii nekk lu dul naafiq bu mag ba. Te mooy kan? Mooy koo xam ni saa buy waxtaan ak yow, balaay kàddoom bi daanu ma ngay fen. Waaw, koo xam ni saa buy waxtaan ba waxtaan ba tàmbalay neex ma ngay fen. Te wax naa leen fenkat bi ci gën a dàq fen mooy kii fen te xam ni ma ngay fen. Kooku Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yow miy fen, yow xam nga ne yaa ngi fen. Allo, foo nekk? Maa ngi Casamance, te yaa ngi Yëmbal. Fan nga ne? Allo, fan nga ne? Man de maa ngi nii Tëngéej, te moo ne de yaa ngi tëdd sa kaw lal ca Tiwaawan Pël. Fen yooya ay fen la. Te Yàlla subhanahu wa taala wax ni ki ma xam nga ñun ba ñu nekk xale, ku dee jaar ñu mooy paajal. Xam ngeen paajal? Aminata, ma lay dàq ji nga daw bas yàgg daan may mbiic ma daanu. Fen, mbokk yi, fen moo mën a paajal Yàlla. La maam Ibou Sakho daan wax, njàccaar bu toll na Yàlla, njàccaar bu toll na Yàlla, ku mu amal rendez-vous nga war ko respecté. Mbokk yi, yooyu ay virus la yoo xam ne ñu ngi dund ak moom, te buñ ci jugul daf ñuy alak. Benn ngi noonu. Ak kan? Ak koo xam ne saa boo ko joxee waxtu, heure, mu ñu la heure sénégalais la, midi nga ko jox, 15 heures lay ñëw. Maanaam midi nga ko jox, midi lay yeewu. Waaw, midi lay yeewu, mën a def baaf, jël baaf, ah sol mbubbam, da di temp ndànk bala yegg fa mu jëm, 15 heures day jot. Boo waxee mu ne ah non, heure sénégalais.
Naafiq, waaw. Ak kan? Ak koo xam ne saa boo ko wóoloo mu wor la. Te ñett yi, mbokk yi, moo nekk, moom la ñuy dund jamono ji. Ak lan? Ak rey gu metti gi ñu nekkee. Cheikh Muhammad ci xaqi dëkkandoo waxoon na leen ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waaw, al muslimu man salima al muslimuuna. Waaw, yow bul wax ne reyuguma nit, bàyyi ba nga taxaw ca kanamu Yàlla. Ndax nit ki mën nga koo wax ci sa kàddu, ci sa làmmiñ, wax joo xam ne daf koy ronger, di ko stressé la ba mu faatu ca, yaa ko rey. Waaw, mën nga koo xasee am xas la, xas goo xam ni mën na koo dund ak moom, di ko stressé ba jural ko cancer, baa mu jural ko cardiaque ba mu dee ca. Kooka bu faatoo, yow yaa ko rey. Ak bi xew léegi, jël sa paaka, fekk nit ci place liggéey kaayam, jam ko 37 coups, te naan dama ko jam benn mu tiit, ma continuer. Xanaa sax mala boo koy rey, kaña sax boo koy rey, célibataire ay kaña lañu, waaye sala kaña sax boo koy rey, boo ko xaañee benn xaañ mu dee ba nàcc, nga war koo bàyyi. Waaw mbokk yi, kon ana yërmande, maanaam ana rahma? Maanaam man dañoo dem ci réew mi, dañoo dem ba amatuñu yërmande. Te yonente Muhammad waxoon na leen ni lan tadxulul jannata hatta tuuminu wala tuuminu hatta tahabu. Nee na leen kenn du dugg aljana lu da ngeen a gëm Yàlla, te nit ki mënul gëm Yàlla lu dul da ngeen a bëggante. Yaa Muhammad alayhi salaam waxuñu kaay leen nag ma wax leen yoon bi gën a gaaw ci yéen ngeen bëggante. Ñu ne ko mooy leen yaa Muhammad? Mu ne dee leen nuyuwante ci seen biir. Romb nga ko, wax nga ko asalaamu aleykum, asalaamu aleykum. Wax naa ba tey ne leen nekkul salaamaaleykum wala jaajëf bëggee, ne ko gars yi di defee jaajëf bëggee. Salaamaaleykum mooy lan? Maanaam dañoo dem ba amatuñu yërmande ci sunu biir, kenn yërëmatul kenn. Yow boo amee at, boo mënee attanu jël paaka fekk nit ni yow nga mën koo jamate ba mu sedd guy, kooku ana yërmande? Moo tax Sénégal, mbokk yi, feek attewuñu attey lislaam, dee gi du fi jóge. Dem rek fii ci Tiwaawoon Pël, am na kuñ fa rayaat ca takkusaan, waxtu 17 heures. Mais du fi jóge de. Rey yi moom day gën a takkarnaase, day gën a yokk, day gën a bari. Kaamil yi baax na. Sëñ Babacar Sy Mansour, ñu ngi kaa nuyu di ko ziar. La xewoon ci Tiwaawan, ñu ngi leen ñu ngi jaal mboolem way jur ya, ñaan Yàlla ñañu yóbbu, Yàlla na Yàlla wuutal leen la gën, te bu ñëwee Yàlla na toog. Mbokk yi, li xew ci réew mi, bu ñu fonkoon xaqi dëkkandoo, kon fi yëpp buñ fa àgg. Dëkkandoo mooy kan? Dëkkandoo bokk na ci ki nga bokkal benn place liggéeykaay, mais sa dëkkandoo la. Wasanu mii ak Lamine ñoo bokk benn place liggéeyukaay, dafa tedd, mais ñoom ay dëkkandoo lañu. Dëkkandoo mooy lan? Mooy ki nga dëkkal, wala ki ngay xëy di gisee ak moom bés bu ne, wala ki nga nekkal, ñëpp say dëkkandoo lañu. Moo tax yonent Muhammad ne leen al muslimu aqul muslimu laa yazlimuhu wala yuslimuhu. Bul ko seetaan te bul ko tooñ. Jullit bi warul lor dëkkandoom ci di ko tooñ wala mu di ko seetaan. Nga gis ne ñu ngi koy bëgg mbugal, taxawu ko. Yaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lu ne jàngal nañu ko ci dëkkandoo, teewul dañ ko bàyyi tege ko ne le. Te wax naa leen, feek attewuñu attey lislaam fii ci sunu réew, donte nee nañ réewu jullit la, feek attewuñu attey islam, maanaam rey gi du fi jóge. Ndax xam nga lu tax, mbokk yi? Ndax dañoo gën a baax Yàlla. Maanaam ñun Sénégal, ñun ñoo gën a baax Yàlla. Bu doon ku sàcc, ñu ne tappit sa loxo, ab célibataire bu sàcc mel ni Lamine, ñu dagg sa loxo, nga sàccaat, ñu dagg sa loxo, kooku du tala sàcc. Dangaa rey, ñu rey la ca kanamu ñëpp. Buñ ko defee benn yoon, def ko ñaari yoon, kenn dootul rey. Ah, bakkan dafa neex di dund, dund dafa neex di. Waaye bu doon ku jël sa paaka, fekk nit ki ca liggéey kaayam ba, jamati ko ba mu dee, yow ñu def la loola, ñëpp di gis, wallahi rey dootu fi am. Waaye feeg nag, feeg attewuñu atte lislaam fii ci sunu réew laa wax ni, kon lii du fi jóge.
Sàcc gi, loraange gi, agression bi, rayaate bi, du fi jóge. Mbokk yi, xoolal yoon ca Muhammad wax na ni citeel na la ay xeetu ñaawteef yoo xam ne am na, waaye mi ngi gën a yéesee ci dëkkandoom. Mi indi leen ci ñaar, indi leen ci ñaar, muy njaaloo ak sàññ sa mbokku jullit wala sa mbokku dëkkandoo. Yaa Muhammad alayhi salaam moo wax ni yéen saxaabi yi, lu ngeen xam ci njaaloo? Saxaabi yi ne ka yaa Muhammad, njaaloo de Yàlla daf ko xaraamal, yow yaa Muhammad da nga ko xaraamal. Mu ne du leer leen ni njaaloo dafa xaraam? Ñu ne ko waaw. Mu ne dëkkandoo bu njaaloowee ak mbokk dëkkandoom, nee na bu defee woon ko ci mbedd ma moo gën mu defee ko ci biir dëkkandoom. Maanaam yow sanu nga defee woon ko ca àll ba moo gën nga defee ko ci sa biir dëkkandoo. Nee na su boobaa day gën a pur 10 fois que ba nga ko defee woon ca àll ba. Ñu ne tamit sàcc, yaa Muhammad, ne leen sàcc lu ci Yàlla wax? Ñu ne ko yaa Muhammad, sàcc de dafa xaraam, xaraamal nga ko yow subhanahu wa taala, xaraamal nga ko yow yaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ne leen nga sàccee ca àll ba day gën a woyof ci duma ka nga sàccee ci sa dëkkandoo. Ak lan? Ak sàññ sa mbokk jullit. Sàññ mooy lan? Jàpp nit ki di ko di xaawi suturaam, di feeñal ay mbóotam. Wax naa ko ba yàggul, nee naa leen nit dee ñëw ci yow dis la xaajo, am nga loo ko fajee, moo ne faj nga ko de, waaye weer nga ko. Faj nga xaajoom de, waaye weer nga ko, jaru ko woon. Faj nga aajoom de, waaye weer nga kooka. Te maam Cheikh El Hadj Abdou daan wax ne nit ki bu amee ci yow aajo ba ñëw dis la ko, même boo amul loo ko jox, waxtaanal ak moom ba xolam sedd, nga ñaanal ko Yàlla buy génn aajoom de faju. Waaye mbokk yi, ñun jamono ji tey dañu xam sa aajo, dañ koy xam, lànk bañ koo faj, te moo ne mën nañ ko. Am na koo xam ni ñëw nga dis ko sa aajo, moo ne mën na koo faj, waaye daa lànk ci bañ la koo fajal. Mbokk yi, nañu dellu ragal Yàlla. Mbokk yi, nañu dellu ragal Yàlla. Li ci réew mi kenn mënu ko wax ba jeexal ko. Li ci réew mi kenn mënu ko wax ba jeexal ko. Jamono ju doy na waar, mbokk yi. Waaw, ñëpp ngi ku yeboo na nga tiit. Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum daana wax naan waay waay nanu sang réew mi. Te yonent Muhammad alayhi salaam waxoon na ci xadis ni képp ko taxaw ci sa xaaje jullit, Yàlla ci wax ma sax jullit, waaye xaaje dëkkandoo, Yàlla taxaw ci say xaajo. Képp ko taxaw suturaal sa mbokku dëkkandoo wala sa mbokku jullit, Yàlla suturaal la ëllëg yowmal qiyaam ca kanamu Yàlla. Waaw, waaye képp ko fajal njàqare sa mbokku jullit laa wax ni, wala sa mbokki dëkkandoo, Yàlla fajal la sa njàqare googa. Waaye jamono jii tey kenn jàppaletul kenn. Mbokk yi, dëkkandoo ba sàkkoo ndimbal ba ñëw ci yow, dimbali ko. Bu sàkkoo ndimbal ba ñëw ci yow, dimbali ko. Bu soxlaa alal ñëw di la leb, nga mën koo lebal, waaye lebal ko. Te boo ko lebee bu ko feeñu, boo ko lebee bul ko feeñu. Ñu ngi nuyu bu baax sunu soppe, sunu wasila, sunu sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye mu yaa faama moom Alxaaji Soose Ndiaye. Ñu ngi kaa nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziyaara. Waaye di jaajëfal bu baax Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, tabarakallahu, fële ca Chine, nga xam ni tabarakallahu ay iPhone yu tabarakallahu lay jaay, iPhone 6 ba iPhone 13, loo ci bëgg rek ba ñëwee ci moom dana la ci jàppale. Waaye lépp luy taaral jigéen laa wax, lépp luy taaral jigéen, boo jokkoo ak Cheikh Ahmad Tidiane dana la ci defal lu raw sax njort, insha Allahu taala. Mbokk yi, nañu dimbalante, nañu dimbalante, mbokk yi. Sa mbokku jullit ba sa mbokku dëkkandoo ba soxlaa ndimbal ci wàllu leb xaalis, lebal ko. Bu ñàkkee taxawu ko. Bu ñàkkee ba ñëw ci yow, taxawu ko. Waaw, bu feebaree nga am loo ko mën a fajee, waaye dimbali ko, jàppale ko, taxawu ko. Bu amee yiw, ndokkeel ko. Bu amee bés boo la ca dem ca. Waaye man de wow ma duma dem. Te ngeen bokk benn kër, men dëkk. Te li ci gën a yéeme mooy nee ngeen bëgg nga boo dee dem aljana, te respecté woo li la Yàlla wax, respecté woo li la Seydina Muhammad wax alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, Nañu dimbalante, nañu dimbalante, nañuy demlente, nañ bàyyi soxorante gi, nañ bàyyi iñaanante gi, nañ bàyyi xastante gi, nañ bàyyi xëppante ayib gi, nañ bàyyi, nañ bàyyi, nañ bàyyi yooya, nañu bàyyi yooya, nañu ko bàyyi. Daf ñuy jëmale ci kasara ak mbugal. Mbokk yi, xool leen li xew ci réew mi jamono jii tey, ñépp a nga tëdd. Maam Cheikh Alhaji Abban wax ni nit ki bu bëggee yewwu ci àddina na xëy def ñett. Ñu ne ko ban ak ban? Radiyallahu taala anhu, mu ne bu xëyee na dem ca hôpital ba. Ne bu demee ci hôpital ba da nga fekk ñëpp ngi tëdd di onk ak seen feebar. Nee nga boo fa jugee demal ca marché ba, daa fekk ñëpp ñu ngi ci activité. Waaye boo fa jugee demal ca armeer ya, daa fekk ñëpp a ngi tëdd. Laqad raxala al ahbaabu an daar nuqulatin wa qad sakanu baad al ara bi arai. Mbokk yi, ana suñu soppe ya? Ana ñooñu amoon? Ana ñu tey dem nañu te boo tey déggoo kenn ku ñëwaat. Ana Cheikh Seydi El Hadji Malick, ana maam Cheikh Ahmad Bamba, ana Cheikh na Cheikh Sadbu, ana Seydina Limaamu, ana Mawlana maam Cheikh Islam Baye Niass, ana mag ñooña, ana mag ñooña, ana Sëriñ Salihu Mbàkke, ana mag ñooña, ana sama soppe ba Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, ana mag ñooña, ana sama soppe ba Imam Omar Ndiaye, ana mag ñooña. Ñëpp dem nañ te dem nañ, du ñu ñëwaat. Duñ tiit suñu bopp, nanu tiit suñu bopp mbokk yi, laabalaat jikko yi, defaraat xol yi, tappewaat ko, di jéggalante, di muñalante, di baalante. Ku la tooñ baal ko, ku la tooñ baal ko. Maam Cheikh El Hadj Abdou nee na, te mu ngi ko jëlee ci yoon seen Muhammad, xadisam la, mu ne ki gën a baax ci yéen mooy ki jekku ci tooñ, ki jekku ci fayu ba war a mën a fayu, daal di jëllale. Wax ma jéggale de, waaye mu jëllale. Man daal sanoo ma tooñ, jekku naa ci war koo fayu, jekku naa ci war koo fayu, fayu boo xam ne lott na ci fayu moom, ba mu bu ma yem ci jéggal ko, waaye naa jëllal la lam ma defoon. Waaye léegi dóor fayoo fi am. Te wax naa leen, yàllay tey jii yàllay xale bu góor la. Looy def, yàllay tey ji laa wax ni yàllay xale bu góor la, day bara yow takki dàllam, wengal mbaxanem, dugg ci biir jaam yàlla yi. Loo def ba jàpp ne doo ca feeñ, booy gestu dajeek moom. Xam nga ne kii rey doom jàmbur bi, foog na ni doo ca feeñ mukk. Xoolal ay quelques minutes mu daal di feeñ. Yàlla ngoog. Mbokk yi, nañu jéggalante, nañuy baalante xaq. Ku la tooñ baal ko, boo tooñee baalul, bul rëy. Yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na du dugg aljana kan koo xam ne am na ci xolam pepp rëy, zarra lu toll ni pepp suuf ci rëy, ku ko am ci sa xol du dugg aljana. Ñun nag jamono ji rëy nanu, réew nanu, bëgg nañu gaaw a tekki. Gaaw a tekki jar na la fat doomi jàmbur. Maanaam li ñu bëgg mooy juddu tey dox suba, mënul nekk. Te nag mbokk yi, loo doonul taalibeem doo nekk sëriñam, loo tarbiwul doo ci tedd. Nañu jéggalante mbokkee, nañu jéggalante, nañuy baalante xaq, nañuy suturaalante, nañuy taxawalante. Nit ki boo ko jekkoo, boo ko tanee, taxawu ko. Waaye xat-xat gi ñu nekkee mbokk yi, wallahi wa bi sharafil quranul karim, bu nu defaroo suñu xol yii, suñu dara du baax. Ñi ngi naan dëkk bi daa metteeg, dund gi daa cher rek, yooyu yëpp d'accord, waaye li gën a yenu maanaam mbokk yi mooy suñu xol yi nañ ko defaraat, nañ ko defaraat. Incha allahu taala fii ak ñu ngi dund. Sëriñ Saalihu Mbàkke daan na ko wax radiyallahu taala anhu, daan na wax naan ñaari gi nii, benn ba la cay dem, la cay dem yaa ko cay def, beneen ba la cay dem yàlla la koy jox. Te mooy ban ak ban? Sa biir bi nga am la cay dem, saa su ne sunu borom benn la wërsëgal la cay dem, waaye sa biir bàmmeel la fay dem yaa ko fay liggéey. Sa maam Cheikh El Hadj Malick daan na wax naan ñaar gi ne mag leen koy digal, boo ko dee def di nga noppalu. Te mooy lan? Saa boo xëyee wutal dépense wu lew yóbbu sa kër, ak ban? Saa boo xëyee rek wutal dépense wu lew yóbbu sa kër, ba ca des mooy da nga waajal sa bopp, na ngay waajal sa bopp. Mbokk yi, nañu waaj de, waaj jot na. Mbokk yi, nanu waaj, waaj jot na. Li xew ci réew mii, ku yóbbu na nga waajal sa bopp. Incha allahu taala waxtaan wi jeexul, waaye li xew ci réew mi ku mu mettiwul ku ne doo jullit wala doo nit sax, doo ma wax ma sax doo jullit, waaye doo nit wala amoo xol wala amoo xolu nit. Li xew ci réew mi ëpp na dayoo. Waaw, rab yeeg ñi nga baanuy rab, Ñi ñi ngi feebar taw faju, ñi ngi feebar taw tane. Tabarakallahu, rey gu metti gi, mbokk yi, gis ngeen nag Sëriñ Cheikh waxee woon nanu sang réew mi, buñ ko sangeewul jikko deret tuuru. Nii la ko waxee woon, nii la amee. Nañ ko sangee jikko, buñ ko sangeewul jikko deret dina tuuru. Deret gi tuuru jamono jii ci réew mi, tabarakallahu, homosexualité baa ngi fi lëmbeñu ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu mënta wax. Lii moo seen émission Taxaw Diina Ji fii ci seen télévision Kër Madane TV ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho, di am njàqare lool ci li xew ci réew mi. Ñaan Yàlla, yaan Yàlla teggal ñu musiba ak balaay ak xat-xat yi ñu nekkee ci barke Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di jaajëfal ñu nekkoon ci caméra bi, incha Allahu taala. Yaan Yàlla defal ñu tam dëgg ak topp. Axawlu xawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.